RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, jaa ngeen jëf mbokk yi. 7h40, sunu gan maître Abdoulaye Tine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal ci dalal bi.
Avocat nga, waaye itam jiite parti politique bu ñuy wax Union sociale libérale. Bëri na ay dossiers yoo xam ne en tant que avocat sax bëgg nañ koo junj ak yow, waaye dañuy njëkkee li nga xam ne moo fi doonoon xew-xew semaine benn weesu, di watuk loi parrainage. Balaa ñu ciy dellusi sax ci loi boobu ci boppam, xew-xew yi nga xam ni ci wàllu manifestant yi la jëmoon, ci fitna rawat na jóge ci policiers yi dal ci ay manifestants. Gis nañ image yi di nit yu ñu jàpp bëggoon manifester, policiers yi leen wan lu ne, teg tànk ci biir woto ak jël sànni ci camion ak futti ak lu ne. En tant que avocat di ku bàyyi xel wàllu àq ak yelleef doomu aadama, sa njàngat ci yooyee xew-xew keroog alxamis.
Waaw Babacar, yooyu xew-xew su ma jàngat moom mënul nekk lu dul di ko ñaawlu, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem, parce que dama jàpp ni dëkk bu mel ni Sénégal waroon nañu weesu image yu ñu gis tey, parce que Sénégal lu ko lal moom mooy démocratie ak pluraliste. Loolu moo ko laloo woon, moom la ñu xamee woon, moom la ñu nawee woon. Bu ñu demee àdduna di dox di dox ba li fi am am fi muy 23 juin, ñu jóge 23 juin 2012, ñu fal président bu bees. Président bu bees boobu, ba mu jëlee pouvoir, maa ngi fàttaliku Radisson Blu la defee première conférence de presse am, dafa déjee victoire am ñi nga xam ne ñoo amoon ay gànjaañ ak ñi ci faatu woon ci violence électorale yi. Lu mu jëloon engagement moom mooy luñ ci war a def dinañ ko def ak fu mu war a yegg. Ba tey jii may wax ak yow tey, Yàlla def na ni ñu ngi gise tey, wante calendrier bi moo def hasard que ci suba tey 9h cour d'appelu Dakar war na Mamadou Diop bi.
Affaire Mamadou Diop.
Loolu nag dama koy ñaawlu. Di wax rek Procès en appel bi.
appel bi.
Pour répondre sa question, dama koy ñaawlu, di wax policiers yi ñu delloo ci seen xel, parce que ci askan bi la ñu bokk. Ci askan bi la ñu bokk, amul benn peuple citoyen ak benn peuple.
Est-ce que santuñ leen ko itam?
Waaw, loolu sant bu dee dañ leen ko sant tam, ñooñu dañ leen di dugal, parce que su ma ko jàngatee ci mbirum Mamadou Diop bi, ñi nga xam ne ñoo doon dawal dragon bi nga xam ne ci jamono jooju moo doon lëmbee Dakar, ña nga xam ne ñoo leen doon jox ordre yi, ñenn ñi dañoo daw làqu pouvoir bi, ñëw protéger leen tey ba sànq ci suba kenn mosu leen woo, kenn mosu leen laal. Ñeneen ñi dañu ñàkk pouvoir bi, nekkatuñu fii, et que boo xoolee policiers yi ñoom kot ñooy ñëw taxaw, ñoom ak seen Responsabilité.
ñooy taxaw tribunal.
Maanaam sax des fois sa yaram day daw, parce que ñun ñëpp ay góor lañ, ay sénégalais lañ. Policier bi mën na nekk papa, mën na nekk rakk, mën na nekk mbokk. Moo tax ma ne foog ñu delloo ci xel yi. Lu dëkk yëngu-yëngu, dañu war a jàpp ni bu ñu waxee force doit rester à la loi, dañu war a jàngat ne loi mënula wax nga jàpp nit di ko dóor, di ko mittatal, parce que ñuy joxe ordre yi, ñu koy exécuter, quel que soit seen niveau de responsabilité, nañu xam ne bés dina mos a ñëw ñu nekk en face war a rendre compte. Loolu tam dama ci profito lancer benn message aussi ñi nga xam ne ñooy population bi, ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Fii loo fi toj suba sa dërëm moo koy defar.
Mais li indi coow loolu yëpp, maître, xam nañ ko mooy votu projet de loi bi nga xamante ne mooy indi parrainage jàll na, donte sa président après wax ne ubbeeku na pour ay waxtaan, xool ci modalité mise en œuvre yi. Ndax gis na ne tey jii waxtaan woowu jarati na ko ak tamit mën naa jur dara ci wàllum processus bi?
Man nu ma ko jàppee moom mooy mbirum parrainage bi waru na nekk, warul nekk, parce que président lu mu def xam na ko, amul sañ-sañ bi. Dañu def forcing, dañu décider que jongante yi nga xam ne ñooy ñëw en 2019 ak nu mu mënti doon, foog président am deuxième mandat. Ñu jàpp ñenn ñi, génnee leen dëkk bi, ñii ñu nëbb leen jaww ji, ñi ci des ñu tegal leen galgal administratif, parce que man noonu laa ko jàngatee ci mbirum parrainage bi. Boo xoolee mbirum parrainage bi, man ànduma ci. Lu tax ànduma ci? Dama jàpp ni bu ñu ñëwee ñu ne leen lan mooy seen argument, lu tax ngeen bëgg a def loi parrainage, xaar ba mu des 10 weer avant élection yi.
Mais lu fi jar daw? Bu dee yéen démocratie rek moo leen yitteel, amoon ngeen 7 at pour dooleel démocratie, defu leen ko. Bu dee démocratie rek moo leen yitteel.
Parce que nee nañ li xewoon ci législative la ñuy bañ, 47 listes bi yoon tamit candidat yu bëri.
Non.
Ay candidat fantaisiste ak yooyu, ku jug rek taxaw ne day laaj bopp réew mi, nee nañ loolu moo tax ñu def ko.
Loolu wax ju yàqu la. Lu tax fii ci Sénégal li mu président, li mu kii candidat présidentiel yi mosta weesu 15? Benn ñaar moom mooy candidat fantaisiste yi, pour réguler leen déjà verrou boobu, blocage bi am na, mooy 65 millions wu caution bi. Mënuñu ko jàpp di ko néewal doole, parce que 65 millions, nit dina liggéey ba retraité, génn service, du am lu mat 30 millions. Donc du coup.
Mais tey am na ñoo xamante ne mën nañ nekk ci gannaaw jox leen xaalis. Boo fekkee ne caution bi rek la, loolu wóorul, parce que financement bi sax kenn du xam xaalis fu muy jógee. Ay nit mën nañu nekk bitim réew, nekk ci gannaaw candidat, joxeel ko 60 millions yi ak juróom, 65 millions yi. Kon loolu du garantie caution bi.
Waaw, loolu tam ci argument yu ñu avancé la, mais lu ma ci tontu moom mooy ñoom foofu la ñu defee erreur, parce que ñoom lu ñu ciy dolli la ñu ne dañu bëgg a yemale parti politique ak indépendant. Li ngay wax nii, c'est valable pour parti politique, mais c'est encore plus valable pour indépendant. Xam nga, indépendant moom lay wax, kenn mënu ko yemale ak parti politique. Benn nit kenn mënu ko yemale ak mbooloo. Parti politique, contrôle en amont, autorité administrative mooy joxe récépissé. Yow njoogu, boo créé woon parti politique, balaa ñu laa jox récépissé, dinañ la woo direction ou renseignements généraux, dinañ la déglu, dinañ xool sa jaar-jaar, dinañ def enquête, xool est-ce que ndax parti bi nga bëgg a sanc nekkul base ethnique wala régionaliste. Parti politique léegi, bu ñu jëlee ne indépendant, ku da ngay jóg rek fële ci langue bi, ñëw samp ndënd, ñu ne la dañ la bëgg a yemale ak benn parti politique bi nga xam ne constitution ci boppam moo ko jëmmal ne institution la, maanaam nit ñi dañuy jàll, parti bi di des, alors que indépendant, comme ni ngay wax, mën nañ ko jox xaalis, comme mën na yor xaalisam, mën na jóge fu nekk. Moo tax ma ne ñoom, bu dee démocratie ak seetal espace politique bi moo tax ñu jóg, dañu waroon a organiser financement wu parti politique bi. Lu tax buñ ko organiser woon, lu ñu ciy daw yëpp mën nañ ko lijjanti. Moom mooy état day ñëw xool résultat yi élection yi génn, lan nga am comme résultat, comme ni ñuy defee France, ñu jox la financement bu toll noonu. Bu joxee financement, lu mu ciy am en retour moom mooy da koy permettre mu contrôler, ñu créer benn autorité bi nga xam ne mooy réguler compte de campagne yi, mooy xool ku ci nekk sa koppar fu mu jógee ak yan dépense de campagne. Mën na sax fixer ay plafond pour rek jéem a yemale nit ñi. Mais dëgg-dëgg, juriste mënul nangu ne da ngay yeewu rek ne man dama leen foog dama am idée wu justice, dama bëgg a yemale indépendant ak parti politique. Mais te boo xoolee sax jàngat ko, indépendant bu njëkk 10 000 signatures lañ leen di laaj, mais ñoom dañ leen gën a lor, parce que indépendant ci boppam léegi pour mu présenter laaj nañ ko six fois ou sept fois, donc dañ leen di gën a dugal. Moom li ma lay wax nag, leneen lii nga xam ne mesure bi yaa ngi may laaj, est-ce que ndax dañu war a def ay négociation, wax ci modalité d'application yi. Man dama jàpp ni négociation warul am. Président, loi bi foog mu tege ko nale. Li ma lay wax, njoogu, du deñ. Yow sénégalais nga, sénégalais la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nañ ne fii Sénégal, boo jàppee li mu 100 nit, daanaka 50 yi mënuñu signer, wala bu ñu signer duñu répété waat même signature. Gis nga, benn anam rek mooy permettre juge mu contrôler que yow li ngay joxe d'accord nga ci, mooy nga xaatim ko. Xaatim boobu ci boppam, boo xoolee moom, buñ la joxoon tey ne la wutil ay parrainage, nga wàcc ci sept régions yi wut ay parrainage, da ngay jël ci nu mu tudd ma xuma Jóob, juddoo peut-être Kaolack, léegi def numéro carte d'identité. Mais loolu ku nekk mën na ko, responsable politique bu ci nekk mën na toog bureau, bind ñëpp yóbbu. Lenn rek mooy mën a wax ni moom moo ko d'accord na ci liñ koy wax, moom mooy mu signé woon. Signature boobu, bu ñu ko yóbbu woon Conseil constitutionnel, xam ngeen ne même administration territoriale bi nga xam ne dafa am ay préfet, am ay gouverneur, am ay sous-préfet, ñoom déjà organisation yu élection yi dañ ciy am problème. Conseil constitutionnel bi nga xam ne greffe ba la fa nekk matul 10 nit, boo jëloon ku ci nekk indi ay parrainage am, mënuñu ko wàññi. Te li may préciser moom mooy parrainage bi, pour nga wut ko ak wàññi bi, ci daanaka weer wala 3 semaine la war a nekk, parce que doo indi parrainage yi nga amoon 2012 ne dolli naa ci, da nga war a indi ay parrainage, def benn date certaine. Léegi bu dee ñi nga xam ne dañu teg seen parrainage, mënuñu signer.
Wala ay waay laago lañu.
Gis nañ APR ñoom tàmbale nañ sax mel ni parrainage yi, ndax gis nañ leen ci internet ñuy wane ay pexe ngir ñi bëgg a signal Macky Sall mi war a doon xëy na seen candidat, ñu signal ko ci remplir formulaire ci internet, photo sa signature, yónnee leen kook ñoom seen. Loolu itam mbaa du indi jiixi jaaxa?
Loolu du, c'est complètement illégal. Loolu c'est complètement illégal parce que nu ñu war a collecter signature yi ak nu ñu ko war a indee, yoon moo koy war a tëral, ak ci ban bés, ak bu dee dafa am signature amaat signature, ban signature mooy prévaloir ci beneen bi. Moo tax ma ne ñoom maanaam argument yu ñuy avancer du ay argument yi nga xam ne c'est réfléchi. Moo tax ma jàpp ne réforme bi c'est irréfléchi. Lu tax tam ma gën ci insister moom mooy signature yooyu ci nga xam ne la plupart du temps suñu maam yi, suñu nijaay dañuy bind na c'est pas signé, mënul signé. Mais kooku boo yóbboo Conseil constitutionnel ne c'est pas signé, mais c'est Conseil constitutionnel amul benn firnde bu koy wax ne kooku nangu na, parce que ci droit luy matérialiser d'accord na mooy xaatim. Ñun ñii même nga xam ne dañuy jàng école, am ay lijaasa, am ay doctorat, des fois da ngay signer yóbbu sa banque, ñu ne la ñëwaatal, signé waatal, wala conformité wala confirmé. Donc loolu lu ñu ci war a jàngat moom mooy waruñu jékki rek ne France am na ay parrainage, dañuy def parrainage. Non, non.
Mais sa parti, yow ak sa waa parti, na ngeen di ngeen yóbbu yëf yi, clamé ko ci kanamu Comité des Nations Unies sur le pacte des droits civils et politiques ca New York.
Waaw.
Loolu moom mbaa du tardé wala pexem politique la képp?
Non, Loolu du tardé parce que Yàlla def na ni domaine boobu dañ ci yàgg yëngu, Yàlla am na lu mu ñu ci dénk.
Xumbal.
Parce que dañu jàpp ni finalement forcing bu président def nu mu ko lalee, argument yi nga xam ne yenuwul maanaa wala nit ku xarañ mënu ko dégg, finalement dañu décider que ñoom, comme ni ma wax rek, dañuy jàllale benn réforme, ensuite ñu servir argumentaire. Lu tax ma ne foog ñu yóbbu ko ci Comité des Nations Unies bi nga xam ne moom moo yor suivi pacte des droits civils et politiques. Xam nga sañ-sañ boobu ak ak yelleefu doomu aadama la. Droit de l'homme avant constitution bi, pacte bi nga xam ne Sénégal signé na ko 1966, moo ne nit, société booy yëngu dund di fa dund, saa yu la neexee boo ñëwee, bu la neexee mën nga samp sa ndënd laaj bopp réew mi. Bu dee ñoom ñi nga àndal wóolu nañ la, mën nga dem ci conditions yi nga xam ne moom la ñu posé. Léegi daa am ñi nga xam ne condition de fond la. Boo ñëwee, comme ni ma la doon wax, mbirum signature bi, bu dee dañu ne par exemple pour nga mën a parrainer nit, foog nga mën a signer, foog ñu collecter ay signature. Am ñi nga xam ne ci société bi ay waay laago lañ, mënuñu signer. Mais ñooñu bu ñu amul signature wala ñu bind ne c'est pas signé, ñaar dañuy wax ne indil ma rek seen tur ak seen sant, et puis juge bi amul benn base pour contrôler que ñoom d'accord nañ wala. Donc ñu ne ah, ñooñu dañ leen di tëb wuti ñeneen, donc mu indi rupture d'égalité devant les citoyens. Beneen bi tam lu gën a firnaal li ma lay wax moom mooy, xam nga Sénégal fii dañu am benn histoire politique. Ñu ngi fàttaliku Abdou Diouf ba mu ñëwee, dafa ñëw fekk Senghor tegoon benn loi wu quatre courants bi nga xam ne day limiter courant yi, ne ñeenti courant nga fi war a am. Mu ñëw ne non, Sénégal lañ ko xaatim bind ko depuis 1960, dañu ne république bi c'est une république démocratique pluraliste. Pluraliste nag boo ko waxee, wax ji daa am lu mu wundu. Lu mu wund moom mooy fii ci Sénégal boo ñëwee mënoo ñëw dugal benn quotient mathématique ne man 1% la, parce que boo jëlee 1%, maanaam maximum candidature bu possible mooy 100 candidat, alors que ñun ay 15 millions sénégalais lañ. Yoon moo may, parce que candidature, ça ne veut pas dire que tu seras élu.
Léegi par rapport à ce requête bi, laaju Babacar bi, gars yi ngi ñenn ñi ci opposition Conseil constitutionnel yi wax Idrissa Seck cour de justice, yow ngay wax comité ONU cité au pacte civil et politique. Loolu bala ñu ko lijjanteeg yooyu noonu sax, est-ce que du tardé temps bi mu nar a jël ak yooyu noonu? Est-ce que mbir yi ëppul, soriwul trop?
Man maa ngi ciy wax ak ay député yi nga xam ne ñu ngi fii, ay député wu nation bi lañ. Dama jàpp ni xeex bi fii la war a démarrer, fii la war a commencer. Dama jàpp ne dañu war a attaquer loi bi devant le Conseil constitutionnel. Te donc Conseil constitutionnel ñaari condition la posé. Première condition bi moom mooy foog ñu am limu député bi nga xam ne un dixième la, maanaam benn 10 député yooyu jël benn d'accord ci.
Muy 15 députés.
15 députés. Loolu nag dañ ko war a def ci ay délai. Délai yi nag gàtt na fu mu nekk nii, parce que loi bi dafa wax ne on a 6 jours francs à compter de l'adoption définitive de la loi.
Loi bi, ñoom def nañ seen forcing.
Jeudi bi le 19.
Def seen vote, voilà, donc sans débat jàll na. Ça veut dire que waxtu yi dañ koy wàññi, maanaam jusqu'au 25 war nañu jébbal Conseil constitutionnel requête bi. Man maa ngi ciy dox ay jéego pour député yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy député wu opposition yi nga xam ne ànduñu ci loi bi, société civile bi ak yeneen parti politique, même candidat indépendant, ñu lëkkaloo boole suñu doole yóbbu. Lu tax Conseil constitutionnel? Ma ne fii la xeex bi war a tàmbalee, parce que dañuy ne Conseil constitutionnel mooy gardien de la Constitution, mais gardien wu gardien yi mooy peuple sénégalais. Wane nañ ko M23. Léegi laaj buy samp moom mooy effectivement bu ñu demee ci Conseil constitutionnel, donc mën nañ ko jébbal, au moins moom du wax ne dañ ko tëboon, parce que yàgg-yàgg suñuy candidature, parce que man mii di wax ak yéen candidat la pour élection présidentielle, moom la ñu koy jébbal, moom mooy valider, moom mooy jox jurisprudence. Au moins mën nañ de manière préventive mettre ko devant ses responsabilités pour que devant l'histoire et devant le peuple sénégalais ñu xam ne problème bi amoon na, doxin bii moom moo amoon, lii la ñu jalgati woon comme ponk ak charte, ñu demoon nañ. Mais loolu yàqalul, comme ni ma ko waxee, dañuy exploiter recours yëpp, y compris Pacte des Nations Unies sur les droits civils et politiques. Et kooku maa la ko wax, argument juridique lay doon ak diplomatique bi nga xam ne dinañu permettre, dinañ dem ci Nations Unies, kuréelu mbootaayu xeet yi, dinañ dem Parlement européen, dinañ leen wax nan la ñu doxalee ci ay firnde yu wóor lañ koy wone ñi nga xam ne loolu démocratie mënu ko nangu.
Léegi li ñi nga xam ne ñoom la police fitnaal ci jour manifester gi te ñu koy jàmbat di ko siiwal ci internet beeg ñoom seen, loolu tam yéen ñi da ngeen di toog di ko seetaanam, du jeesu ci sàkk pexe, rawat na ci yoon?
Waaw, loolu moom ONG yi nga xam ne ñoom ñooy Amnesty International, muy Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ñoom ñëpp ñaawlu nañ ko. Et que fu mu nekk nii, comme ni ma ko doon waxee, ñu ngi xaar ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak commandant yi nga xam ne ñoo nekkoon sur le terrain ñu jël seen responsabilité, ouvrir ay enquêtes administratives, ñu mën a xool. Parce que bu ñuy wax ne force doit rester à la loi, ak lu dëkk yëngu-yëngu, loi mënul autoriser meurtre, mënul autoriser traitement inhumain, c'est-à-dire ñuy jël nit di ko pamti pamte, nga xam ne sax même boo yoroon mala, yor xar di ko yëpp ci kaar, doo ko sànnee noonu. Donc loolu nag Sénégal ñu ngi xaar bu dee ci semaine yii di ñëw ñoom defuñu lu ñu war a def, ñun dinañ jël suñu responsabilité yóbbu ko comme fu ñu yóbboo woon événement wu 2012 yi nga xam ne moo nekkoon violence électorale. Mais dellu di fàttali ni foog nit ñi delloo si seen xel, parce que ñuy joxe ordre yi, ñu koy exécuter, quel que soit seen niveau de responsabilité, nañu xam ne Sénégal, voilà, donc dafa signé ay convention yi nga xam ne bu dul fii dina doon feneen.
Jërëjëf maître Abdoulaye Tine, avocat, jiite parti politique bi di Union sociale libérale. Yéen doog jàmm.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal ci dalal bi.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.